Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen ziar waat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax. Li gën a neex ci Oustaz Modou Fall ci jàkkaarloo gi nga xam ne jàkkoo na ko waa Solution TV, benn Mbaye Assane Mesere rek moo ko taakaleegul mu jaxasoo, ndax Oustaz Modou Fall da doon leeral ne moom du am ñaankat, far leeral ne moom du waxkatu dëgg. Maanaam paccal forox wax la ca ginnaaw dëgg moom lay def. Ci waxtaanam yi mu def démb, da nga ciy gis ne maanaam Oustaz Modou Fall dafa bëggoon a leeral ne du ñaankat, ndax li ko Baye Assane Mesere wax ne ko yow sa birig yi ku wax nga ne ko amoo birig, sa birig yi nga jot a amakus néew liñ ci jot a ñaan boo ko dindee birig yi dees, birig yi jeex. Mu bëgg a leeral ne dum ñaankat, waaye ca biir wax ja ba muy leeral ne dum ñaankat, mu leeral ne moom du waxkatu dëgg, maanaam waxkatu pajalkatu forox la. Parce que moom moo ñëw nenu Aziz Ndiaye, Aziz Ndiaye moo romb terrain bi defu ca dara. Nee na Aziz jox ko 5 million nekk acca mu fondation yëkkati, Aziz rombaat fa jox ko 5 million mu kuule muy 10. Ñu toogaat ba ca kata gàmm ga, Aziz jëla 2 million jox ko. Nee na Aziz tabaxalu ko kër gi, oto bi mu ne woon Macky Sall ko jëndal, nee na jëndalu ko, nee na 10 million rek la mas a lekk ci Macky Sall. Ah, boo tutum ñaankat rek nekk ab pacalkatu forox, te loolu moom du jikkoy ustaat. Waaw, ustaas wër ta def lool de, ab ustaat a ko war a def. Beneen bi topp, yow da nga ne boo amee sa nit ku baax di nga ko, soo amee sa nit di nga ko waxal yu baax yoo xam ne sax du doon dëgg, du doon dëgg. Di nga ko waxal sax yu baax yoo xam ne du doon dëgg. Waaye dama ne waa TFM lan ngeen di doyee kii? Waa TFM kii moom ngeen ne moom moo leen di waxtaanal ci diine yéen. Kii moom ngeen ne moo leen di waxtaanal ci diine. Yéen TFM du ngeen nitu dëgg, doxoo leen ci diine, ci ginnaaw dëgg rek ngeen di dox. Ndax ku taxaw wax ji ne moom nee na day waare pour gindi askan wi, pour gindi seen auditeurs yi, wax leen diine. Moom nee na su amee nitam dina ko waxal yu baax yoo xam ne du doon dëgg, maanaam ay fen lay doon. Kooku moom ngeen bàyyi ci seen télé bi ngeen ne day waare. Mais loolu jikkoy ustaas la yéen. Nañ waxante dëgg. Moom moo ko wax, moom moo ne yi muy wax nekk Aziz ma tabaxal kër geeg, Macky Sall ma jox léeg, Marème Faye Sall ma kii léeg. Nee na su amee nitam ku baax, nitam da koy waxal yu baax yoo xam ne du doon dëgg. Moom ustaas bee ko wax de, ñun waxuñu ko. Moom ustaas bi, moom waaraatekat bi nga xamante si nii mooy taxaw naan nu fen baaxul. Moom nee na su amee nitam da koy waxal yu baax donte de xam ne ne ay fen la. Kooku ngeen bàyyi ko ci télé bi ak rajo bi muy continuer di wax. Modou Fall, sa tubéy danañ continuer di ko summi, dinañ continuer di la weer, ndax dangaa jàpp ne yaa moom TFM ba tax nga jàpp gor ñi di leen xas, di leen wax wax yu ñaaw. TFM gondiwul kenn, yow rek lañ fay woo ngay sarxelaax. Xanaa bañ la wooyee TFM da ngaa sarxelaax, mais yow da ngaa defe ne li nekk ci yow moo nekk ci ñëpp. Baye Assane Mesere mais gën a ndaw, soo demee mu fay la, parce que doo dara yow, saa ñaanaatu doo am dara. Li la Baye Assane wax mooy dëgg. Saa nga sàmbay mbayaan njuufee doo am dara, saa defoo loolu doo am xaalis. Mar rek, mari ginnaaw rek. Xam naa ne man ngaa mar de. Jàpp nga ne nag boo taxawee défendre TFM nii, bu weer wii dee dinañ yokk sa salaire. Mais dama ne wax dëgg moom lu baax la, surtout ci koo xam ne da koy digle. Nit ki balay digle sangu dafa war a sangu ba pare, mais di digle sangu ba pare takk ripp naan da ngay digle sangu, loolu ay caaxaan kese la. Bàyyil caaxaan yi.
Yow nekk do kër gi Aziz tabaxulu ko. Aziz de war naa def ndànk ci yow te def attention ci yow, barke Alxuraan. Koo xam ne yow adduna yow nee nga yow boo amee sa nit da nga koy waxal lu baax même su dul dëgg. Man de duma ko def. Man de la sëñ Abdoulaye waxoon, du ma sant ku ma defalut dara. Waaye wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, du ma jël lu toll ne bàkkaaru fen, bàkkaaru fen, ma bëgg lu neex nit may fen ngir lu ko neex. Man duma ko def. Nit ki nag bu la defalee am nga droit sant ko, waaye defalu la.